Eumeu Junior la ak Bébé Ahmada. Ñu déglu présentation bi. Waaw, suba làmb am na kay. Waaye Bébé Ahmada ngi noonu, yëkkati na loxoom. Eumeu Junior tamit mi ngi noonu ndeysaan, yëkkati na loxoom. Waaye bu leen fàtte le 13 juillet ak Mbeng Production ndeysaan, fils de Doudou ak ki nga xam ne mooy Kaw Gourdin numéro 2. Loolu nee naa la Mbeng Production ndeysaan, Ibou Meng ñu ngi koy siyaar bi wér, borom le 13 juillet. Ibou Meng, incha Allah loolu duñ ko fàtte. Le 13 juillet nee naa la du yomb. Omar Ndoye maa ngi lay ziar di la bëggee, nee na Fass seul. Waaw, Fass ba Yoff suba kan mooy bëre, waaye xamaguma programme bi nag net. Waaye suba làmb am na ak ki nga xam ne moom mooy, mais làmb bëre doon la. Badiane Production moo ñu fa woo suba. Waaye di wax partager leen ma live fi mu yéeg. Lépp jàmm. Taw feex kay. Waaye nice. Mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Bébé Ahmada moom lañ jàkkaar lool. Eumeu Junior moo ñu wan ginnaaw. Deuxième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay def déplacement latéral. Eumeu Junior moo ñu wan ginnaaw, mooy ndaamali, waaye Bébé Ahmada mooy njool bi, moom lañ jàkkaar lool. Ñaari xale yaa ngi noonu, roofoo nañu ñoom ñaar. Ñaari xale yaa ngi noonu, roofoo nañu. Attention, Bébé Ahmada ak ki nga xam ne moom mooy, attention, attention, faxar rëpp trois appuis, jugaat nañu. Ñaari xale yaa ngay bëre, xale yaa ngi bëre ndeysaan. Ndeysaan, kon Fils de Doudou Guédiawaye lay jógee. Nee naa la le 13 day ñëw, diggante moo Kaw Gourdin numéro 2 la. Kooku Ibou Meng moo ñu woo, Meng Production. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Deuxième combat de la soirée nekk noonu. Bébé Ahmada moo ñëwoon ginnaaw, moo ngémboo lu ñuul li. Eumeu Junior moo ngémboo ngémbo lu bula li, moom lañ jàkkaar lool. Xale yi jàppante nañu, entraîné nañu nag ndeysaan. Attention, ah Eumeu Junior, li ngay def ba wóor na. Attention, ñaari xale yi bëre suuf la ñuy bëree. Ku ci nekk yaa ngi fàqat sa morom ci suuf. Kii kala Mor Dibi, Mor Dibi maa ngi lay bëggee. Doomu yaay ki nga xam ne mooy Bolo ak ki nga xam ne mooy Poutine. Nee naa la borom dibi yi neex. Attention, Bébé Ahmada, Bébé Ahmada. Nee naa la combat bi ñaari xale dañoo xawoon roo bëre. Waaw, ndaama la ak njool. Waaye gëm naa ne combat bi mën naa jeexe quatre appuis, ndax ñaari xale yi li ñuy def nii à tout le moment mën naa jeexe quatre appuis. Ndeysaan. Ndeysaan, le 10 juillet ndeysaan, face to face ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar ak Jos de ës bi. Baye Lat Diop maa ngi lay ziar di la bëggee, waaye face to face bi fa lay amee. Loolu nee naa la bis boobu suñu bis la ak Yaram Aar Events, kenn du ñoom. Attention, Bébé Ahmada, Bébé Ahmada ànd nañu, rëpp nañu, jugaan nañu, waaye xale yi ñime nañu suuf si, waaye xale yi ñime nañu suuf si. Booy loolu daa mel ne yegg seegul, jël amul wala, waaye ba léegi ñu ngi bëree, dara xewagul. Attention, attention, ba léegi, waaye xale yi nee naa la ñu ngi bëree. Xale yi ñu ngi bëree.
Yaa baax.
Iliman borom TikTok bi maa ngi lay ziar. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu, yàgg na. Attention, mbot, ànd nañu, rëpp nañu, jugaan nañu. Waaye bëre leen, bëre leen, bëre leen. Arbitre bi ne noonu nee dem VAR.
Lan la VAR di wax? Arbitre baa ngi noonu dem VAR. Dañoo ànd foofu rëpp. Ah, ndax foofu jël am na. Waaye nañ xaar arbitre ñëw. Ah, arène nationale la ndeysaan. Kon le 10 juillet face to face ki nga xam say jàmbaar ak ki nga xam ne mooy Zoss 2 bi fii ci arène nationale la ndeysaan. Ñu ànd ci Yaram Art Events. Waaye deuxième combat bi arbitre baa ngi noonu VAR. Ci Yàlla. Arbitre bi yàgg na VAR. Arbitre bi yàgg na VAR.
Waaye Souleymane ki ñu jox suukar si yal na daan.
Ah. Badou.
Wala dëkkul Yëmbal.
Yëmbal la dëkk de. Nee naa ñam ci suukar si. Arbitre baa ngi noonu di jógee VAR di ñëw. Lan lay wax? Waaye yaakaaruma est-ce que dara am na fi. Waaye ñu xaar arbitre lan lay wax. Arbitre bi nee na daan na ko. Arbitre bi nee na daan na ko ndeysaan. Bébé Ahmada daan na ci ki nga xam ne moom mooy. Waaw, daa demoon VAR kay.
Thiatou Saloum ñoo nga taxaw.
Am ak ñàkk ñoo ànd. Soo pertee tamit bi ngay ñëw am na ñu la ëmb jàppale la ci làmb ji. Santal nga gërëm du courage.
Waaw, maa ngi waaw sama waa koñ maa ngi leen di baal àq bu baax, maa leen jégalu bu baax. Li nii la mënoon demee sax. Waaw, mënoon naa daan sax mu demee neneen. Maa ngi jégalu bu baax a baax, mais gis naa gars yi seen taxawaay nag, gis naa ni ma jàppale, mais beneen yoon mooy daax incha allah, mooy loolu waaw. Ñoo ànd si
Eumeu Sène champion la quoi, barke alxuraan. Bi ñu bañee, bi ñu ñëpp bañee, moom moo ñu jël. Tëngéej lañ dëkk, réel góor dimanche ñoo war a yëngal arène nationale. Waaw booy, ma bëgg nag, ma bëgg gars yi di ñu jàppale quoi, barke Serigne Touba Mbacke. Lamba dañ see wéet. Xoolal booy bi, xale bu ndaw tey jii autorité Tëngéej ji mooy loolu. Billaay wallaay.
Alhamdulilah, waaw, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax bis bi ku ne xam ne nu mu demee dafa métti sama côté. Man la Bébé Axma. Waaye ji nga lii mooy bul xam, lii mooy bul xam. Waaye nu ma bëree leen kese la, déglu samay mag. Ji nga boo xoolee samay grand rek laa àndal, barke Serigne Bamba Mbacke, ñu gunge ma nag. May sant waa Areba bu baax a baax, aw ma seen fay, barke Serigne Touba Mbacke. Mbooli maa ngi koy sant bu baax, Toos maa ngi koy sant, waaw Lamine Bara maa ngi koy sant, jaaykatu café bi amana, ñoom ñëpp maa leen sant. Baye Mbaye ñu ma taxawu leen, barke alxuraanu karim. Di sant sama maam, sama maam maa ngi koy sant bu baax a baax, ay ñu ma togg ji waa moo ma jox ndigul te fere wu ma si dara, barke Serigne Touba Mbacke. Di nga ñaanal jàmm rek, waaw beneen am na, barke alxuraan.
Waaw jaajëf.